Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, mbokki internet mi ngi noonu ndeysaan. Deuxième combat baa ngi noonu ci biir géew bi di dox ci diggante Saa Bawol ak Caatu Kajoor. Ñu ngi noonu di def seen dernier débat déeb ndeysaan ci biir géew bi, dox ci diggante Saa Bawol, Caatu Kajoor moom ngeen jàkkaar lool. Waaye Saa Bawol a ngi ne sukk omom am gàllaaju mi takk. Tey lamb ji nee naa tey journée Momo Production la, Modou Baye Fall moo ñu fi woo tey ji. Te nee naa la grand combat bi du muy dox ci diggante Kaani Sadam ak Ngel John boobee grand combat bi. Waa léegi ñu ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan mi ngi noonu. Arbitre baa ngi waaj a sifflé waat ndeysaan, mi ngi waaj a sifflé. Mi ngi noonu waaj a sifflé ndeysaan. Deuxième combat ba nekk noonu ci biir géew di dox diggante Saa Bawol ak Caatu Kajoor. Arbitre baa leen di xool ba xam nii nañoo nii nañu. Mi ngi noonu ndeysaan. Père Mbaye Tine ndeysaan. Yaraax la NGTV. Nee naa la yéen ngi en direct Suñu Xalaat TV ak NGTV. Yéen a ngi am noonu deuxième combat ci biir géew bi di dox ci diggante Saa Bawol ak Caatu Kajoor. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Saa Bawol moom ngeen jàkkaar lool. Caatu Kajoor moo leen won ginnaaw. Caatu Kajoor oh. Clipé bi mi ngi fël waaw, Caatu Kajoor ak Saa Bawol ndeysaan. Boobu nekk deuxième combat bi. Saa Kajoor dem na yóoru. Saa Kajoor dem na yóoru, jàppante nañ Saa Bawol, Saa Kajoor. Ey, ña ngay jàppante nañ, roofante nañ. Attention, jàppante nañ. Jël na ko Saa Bawol, jël na ko Saa Bawol, jël na ko, waaye combat bi jeexagut. Ay, Saa Bawol daan na Saa Kajoor, Caatu Kajoor ndeysaan. Saa Bawol daan na Caatu Kajoor. Oh, daan na ko jël ba amul benn werante ndeysaan. Daan na ko jël ba amul benn werante. Saa Bawol daan na Caatu Kajoor. Oh ndeysaan, daa yàkkamti combat moom Caatu Kajoor. Lamb du noonu, da ngay tee bu adu sifflé da ngay tee, waaye daa mel ni ndeysaan Saa Bawol dafa na ardo, ma nga doon dem ardo moom tamit daan na, waaye dem na ardo ndeysaan. Oh, boobu nekkoon deuxième combat bi ndeysaan.